مولدها معظم مبارك محترم تعصمه ينهدم على سوي تقدم.
Ndigal bàyyi ko na fa mu baaxoo bàyyikoo, muy xalifa général kullu murit, waaye tabbi ci kër gu ndigal yàgg tabbi, ñu yàgg koo jëfee, muy kër Serigne Mbacke Madina. Fekk fi nag murit saalix, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ndigal loolu nag jëm ci bisub alquran, bisub fàttaliku, bisub ñaanal jàmbaar jooju nga xamee ni léppam alquran la, muy Serigne Mbacke Madina. 25 fan ci aw kori, bis bi mu fi bàyyi ko woon ci wàllu zahir, ñu jàpp ko talaata 14 ci weeru avril 2026, fii ci Touba, ci kër gu mag gi. Xam ngeen ni bis boobu nag, at mu jot bu ñu nee suba la, dañ ci amal ab ziar. Ziar boobu war a doon altine 13 ci weeru avril, bu ñu demee ba 15 heures, ci kër Serigne Cheikh Mbacke gi nga xamee ni si moo nekk ca 30 ba. Soxna maam Ami Mbacke Qahira di ci soññi soxna yépp, di ci soññi taalibe yépp, di ñaan na taalibe yépp teel a ñëw, te kuy ñëw nga sol baxa niñ ko daan amale. Buñ ci bàyyikoo nag, ñëw ci kër gi, waajal li des ci programme bi. Sëriñ bi nag sàkk mbooloo mu teew fii tey, fas yéene yëkkati kàddu yi woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañ njëkk a jébbal kàddu gi Sëriñ Ousmane Mbacke moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mi wax ci kàddu Sëriñ Cheikh Mbacke Bombali, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bu ñu àggalee, jébbal kàddu gi Sëriñ Moustapha Mbacke Bombali mi nga xamee ni moo jox kàddoom Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Abdourahmane, mu wax ci turu sët yi. Bu ñu àggalee, Sëriñ Mbacke Dieng dana wax ci turu Sëriñ Mbacke Madina moom Sëriñ Ndaam Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moo jiite sët yi, turandoo yi ak mboolem turandoo yépp. Bu ñu àggalee, Sëriñ Cheikh Lo Daïra wax ci turu section bu Touba. Kàddu fédération département bi, Sëriñ Bassirou Seck. Sëriñ Hassan Ka wax ci turu Halpulaar yi. Sëriñ Cheikh Mbacke Gueye wax ci turu commission culturelle bi. Bu ñu àggalee nag, Sëriñ Mbay Mbuub mooy wax ci wàllu organisation bi. Waa ahlu tarbiya tëj jataay bi ci kàddu Sëriñ Jili bi tey.
Mu mel ne bis bu tedd la ñuy woote, di ko wooteel ku kenn mënta fàttali, ku nga xam ne xëy na dañ koy fàttaliku waaye kenn mënu ko fàtte. Mu doonoon ku jëmm ci yoonu murit, doonoon koo xam ne it kilifaam yi mu fi fekk ndooloon ñëpp ko joxoon wàccuwaay wu rëy wu ñëpp xam. Te loolu wuutu gu mu wuutu sëriñ bi ci liggéey bi ci anam yam ko jàngalee rek moo ko ko mayoon. Loolu nag buñ demee ba koy wooteel, sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi ci sant Yàlla bu baax, waaye mi ngi sant mbokki taalib yi nga xam ne ñoo am yéene ak yëg-yëg mën a dajale ay bokki jullit ci benn barab di jaamu Yàlla, di ko fàttali ko, di ko ñaanal. Muy yéene joo nga xam ne kenn ci ñun sax waru ci jóg, waaye nag sàkk ngeen bis di ko ci woote, di ko jëmmal, mi loo xam ne ñëpp ngeen ko defal. Nee na mi ngi leen ci sant bu baax, ci ñaan Yàlla it ngeen daje ci ak ngërëmal Sëriñ Mbàkke Madina mi ngi koy wooteel. Waaye it di leen ci ñaanal Yàlla ngeen yàgg koo def ca lépp luy ay ngëneel rek, lu ngeen ci fas ci ay ngëneel rek, Yàlla defal leen ko. Kàddu yi defe naa mën naa gàtt. Loolu la waxoon rek ne bu ñëwee nañ leen xamal ne ci seen ci ndigalam ngeen koy defee. Ñu ciy woo bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalib yi, ndax sëñ Mbàkke Madina mbokk sëñ Mbàkke Madina lislaam la woon. Waaye nag Daaru Xudoos ñoo ko moom. Kon bis baa ngoog, ñu ñaan ko ku ci teew rek ca teewe ci anam yi nga xam ne moom la ci war a teewe, Yàlla defal ko ci pajo aajo.
Di lottu lool nag ci jottali kàddu goo xam ne ñi nga xam ne ñoo sotoo ci sëñ Mbàkke Madina Jaare ko ci sëñ Moustapha mu sëñ Cheikh Bombali mi waroon a yëkkati kàddu yi, ci seen tur la ñuy waxee. Di leen fàttali ak a yëgal bis boo xam ne day doon luy gàttandu màggal gi, bokk ci liñ koy waajale ak di ko taarale ak di leeral dundu sëriñ bi, ngir nun ñi nga xam ne ñooy topp ci ginnaaw nu mën cee jël ay bind, mën a xoolaat bu baax fu ñuy teg suñ tànk. Ñu tudde ko ab conférence, mooy waxtaan woo xam ne sët yi dañ ciy daje di ko def, di ko fàttalikoo seen maam, di ko gàttandoo bis bi. Ñu jël nag ren jii thème boo xam ne lu am solo la te dëppoo lool ak jamono ji, muy azmatul qiyam, mooy yàquteg jikko yi, la crise des valeurs, ak sabab yi nga xam ne moo ko waral ak yan saafara lañ ca mën a jéem a indi, muy lu am solo lool. Kon ci turu sëti sëñ Mbàkke Madina yépp, ñu ngi ci woo mbokki jullit yépp, di ci woo yoonu murit wépp. Woote boobu nag ñu ngi ci jiital mboolem koo xam ne rek bokk nañoo ak moom Cheikh Moustapha, di ko yaatal nag ci yoon bi yépp, muy waa kër sëñ Touba yépp, di ko yaatal it ci seex yi yépp ak taalibe yépp, di ci sàkku teewaayu ñépp. Incha allah buñ yeggee ca bis ba, mu ngi war a nekk altine fii ci kër Sëriñ Mbàkke Madina gi ci jumaa ji, fi lañ koy amale. Mi ngi tàmbale ci waxtu 9 heures, muy 9 waxtu ci guddi, 21 heures, war a jeex incha allahu min wi baabu tegalee 30 minute incha allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Conférencier bi koy waxtaane mu ngi war a nekk sëñ Fallou Bousso Hassan incha allah. Sëñ Mbàkke Abdourahman war a feggoog moom ci tënk gi ak leeral gi buñ ca noppee bu soobee Yàlla.
Ñi ngi jël kàddu ci ndigalu sëriñ Mbàkke Madina mi jiite turandooy sëriñ Mbàkke Madina yi, ci ndigalu sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Cheikh Darou Rahman moom sëñ Abdou Borom dër bi, waaye nag ci ndigalul sëriñ Mbàkke Madina Njaay moom sëñ Taala Njaay, di soññi mbooleem turandoo yi fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew ci bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal. Waaye bis yi ko jiitu nag ñu ngi ciy soññi turandoo yépp, kenn ku ci nekk bàyyi ko xel. Tey soññ it mbokki turandoo yi ci alxuraan ji ak xasida yi nga xam ne daan nañ ci taxaw, rawati nag bis bi nga xam ne daan nañ am fii ci kër gi ngir taxawu daara alxuraan yi, ndax loolu rek la moom la ñu sëriñ bi dénk. Ñuy soññee it ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo nekk ci département bi ak région yi, bu dee Njaaréem sëñ Mbàkke Madina Seck, Khombole sëñ Mbàkke Madina Njaay, Louga sëñ Mbàkke Madina Diop, Kaolack sëñ Mbàkke Madina Dieng, ngir yaatal gi nga xam ne yaataloon nañ ko daayira turandoo sëñ Mbàkke Madina yi, ngir fépp foo xam ne ab turandoo nga fa rek ñu ngi lay soññ ci bis boobu. Ñuy joxe nag numéro yoo xam ne képp koo xam ne bëgg naa am lu leer ci bis boobu bala ñu cay egg, na jokkoo ak sëñ Mbàkke Madina Njaay ami ci 76 127 52 05, wala sëriñ Mbàkke Madina Dieng ci 77 613 63 69. Ñi ngi soññi turandoo yëpp fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, wala képp koo xam ne am na doom ji tudd sëñ Mbàkke Madina rek, sëñ Mbàkke Madina moom sëñ Daam Atta ak mboolem ñi mu séqal liggéey boobu, ñu ngi leen di woo fii ci kër gi. Tey waajal nag siyaare bi nga xam ne moo doon le 13 altine ci kanam sëriñ Cheikh Mbàkke Madina, ànd koog njabootu sëriñ Mbàkke Madina gépp ak mboolem diwaanu Mouridina. Jërë ngeen jëf.
Noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu kilifay fédération nationale, wàcc ba ci section yi. Nu yëkkati kàddu gi nag ci turu section Touba ci njiitu soxna Ma Ami Mbàkke may ndawam, topp ci moom war a yoral ko liggéey bi. May yëkkati sama kàddu nag ci turam di soññi daayira yi nga xam ne ñoo nekk biir Touba, ndax ginnaaw section Touba ñoom ñooy organiser màggal gi. Kon ñoo ngi leen di soññi ñoom ñi nga xam ne ñoo koy organiser, di soññi daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba te ëmb section bi. Ñoo ngi leen di soññ, di soññi département bi ci turu sëriñ Mor Talla Lo mi nga xam ne mooy jëwriñu département bi ak soxna Buri Njaay. Di soññu sunu bokki Ndakaaru yi, Dakar, Aliou Ndiaye mi jiite section Dakar ak soxna Nogoy Tine. Kees région ba, ci njiital Sëriñ Mabouri Wadd ak soxna Fatou Ba. Louga, Sëriñ Papa Kodilo ak Sëriñ Omar Sey ak Sëriñ Mbacke Mbodj ak soxna Bale Gaye. Kaolack, Cheikh Mbuub ak Abdou Dieye. Tamba, Sëriñ Cheikh Ñang. Ziguinchor, Sëriñ Isa Kassé. Koungheul, Alaaji Fall ak Sëriñ Mbacke Ndaw. Ñooñu ñooy section yi nga xam ne fédéré wu nañu ci biir fédération nationale bi, te jëwriñ ji mag ji di Sëriñ Cheikh Gaynde ak Sëriñ Ndiaga Sey mi nga xam ne moo yor actif bi, muy coordonnateur bu fédération nationale bi, di jëwriñ ci topp ci soxna ma ami fii ci Touba, ñuy yor kàddoom di ko di soññee ci turam. Ko yëgal, ñu ngi woo ko yëgal suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal biir Touba, muy daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba, rawatina nag daayira yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Daaru Xudoos. Bu ñu nee Daaru Xudoos, bu ñu tuddee daayira Daaru Xudoos, bu ñu nee diwaanul Muridina mi nga xam ne moo lëkkale mbooleem buntu kër Cheikh Moustapha yi, bu ñu nee Sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mii toog, dafay yóbbaale mbooleem buntu kër Cheikh Moustapha yëpp, li tàmbalee ci kër Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ba ci kër Sëriñ Fallu, tàmbalee ci kër Soxna Mariama ba ci kër Soxna Maam Faati Mariama Lo. Ñun ñëpp ñoo ngi leen di woo ak mbooleem seex yi ak mbooleem dongay tër bi yëpp rek, ñoo ngi leen di woo ci bis bii. Bu dee ca bitim réew, xam ne Sëriñ Moustapha Gaye mi nga xam ne moom lañ dénkoon liggéey boobu, Yàlla dogal mu am ngant tey, ñuy wax ci turam ci ndigalal jëwriñ ju mag ji muy Sëriñ Ndiaga Sey, ñuy woo waa Italie ci njiital Sëriñ Moustapha Bey ak Sëriñ Lamp Dieng Baye Fallou Sëriñ Mbacke Madina, ak daayiratu Sublu Salaam mu jigéen yi Italie, Sublu Salaam soxna Aminta Lo, ci njiital soxna Maguette Diop ak soxna Momi Dieng ak soxna Bali Sakho. Bu dee Espagne, Sëriñ Mbacke Bey. Portugal, Sëriñ Mbacke Sarr ak Malick Guèye ak Baye Xewal Ndiaye. Amérique, Sëriñ Mbacke Diop moom maam Cheikh Fatako Diop. France, Sëriñ Papa Lo moom soxna Dior Lo. Mali, Alhaji Mbuub. Allemagne, Sëriñ Mbacke Sy. Afrique du Sud, Sëriñ Mamor Sey. Grèce, Sëriñ Sadex Dieng. Ñooñu ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bis bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi tànnal. La koy jiitu nag muy siyaare bi, ñoo ngi leen ci soññ yéen ñëpp, ndax bis boobu ñuy war a siyaare Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, bu ñu nee suba la màggalu Sëriñ Mbacke Madina, muy altine la 13, màggal gi la 14, bis boobu bisub jaayante la ci nun. Ren nag yaari mbir da ci am, dañuy jaayante ak moom ci suñu diggante ak Sëriñ Mbacke Madina, dellu feddaliwaat suñu jaayante ci suñu diggante ak Cheikh Moustapha, ndax tey mooy Sëriñ Mbacke Madina, mooy Cheikh Moustapha. Mooy waral kon siyaare bii nu dëgmal nag dana nekk siyaare boo xam ne noo ngi ko ànd ak suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Daaru Xudoos yëpp. Kon ñoo ngi ci woy ñëpp, di ci séntu ñëpp, di ñaan ci barkeb Sëriñ Mbacke Madina suñu sëriñ, ku teew ci yaari bis yi suñu borom defal li gën ci yow ci barkeb Cheikh Moustapha.
Mbokk yi, sunu kàddu ñu ngi ko yëkkati ci turu Serigne Mor Talla Lo mi jiite fédération département bu Mbacké. Mu ne mi ngi woo daayira yi nga xam ne ñu ngi ci département bi, toll ci 20 daayira. Muy daayira Madina, Serigne Mbacke Diagne jiite ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Touba Kayal, Serigne Thierno Seck jiite ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Ndourène, Serigne Thierno Diouf jiite ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Darou Rahman, Serigne Ndiaga Tine jiite ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Taïf te Serigne Abdou Ndiaye jiite ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Mbacke Bawol, Serigne Mbacke ba jiitu ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Nasru, Serigne Papa Ndiaye jiitu ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Daaru Minam Bayla, Serigne Moustapha Sarr jiitu ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Touba Mbul, Serigne Bàcc Ndiaye jiitu ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Jamweli te Serigne Moustapha Diouf jiitu ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Tunt, Serigne Abdou Sakor Ka jiitu ko, ñu ngi koy woo ci bis bi. Daayira Bayla ji te Serigne Bassirou Ka jiitu ko, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira Kayal Pël, Serigne Issa Ka jiitu ko, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira Léyeen, Serigne Ibrahima May jiitu ko, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira Kadiyel, Serigne Seen jiitu ko, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira Bombali, Serigne Modou Thiaw jiitu ko, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira Touba Girñel, Serigne Moussa Ndiaye jiitu ko, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira Xaayaan, Serigne Mbacke Seck jiitu ko, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira Dior Bango, Serigne Abdou Dem jiitu ko, ñu ngi leen di woo ci bis bi.
Sëriñ Mortala nee na bis bi na ngeen ko daan waajale, na ngeen ko def defeen wu ko raw. Ñu ngi seenu ñëpp di woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalamu aleykum wa rahmatullah, onon wanndiraaɓe fulɓe. Min ngari siwtinirde on maggal Sëñ Mbakke Madina, ngal ngal ngannduɗaa hitaande fof ngal waɗat. E so nani waɗde ngo eeraango, oton anndu ngal yettiima. Ngal waɗata ko e balɗe 25 huntoraandu, ɗum hawrita le 14 avril 2026. Ɗum noon hoɗon nodda e keewal, mbaɗen ni no mbaɗatnoɗen, jaggiranen ceerno men hotto hoɓɓe ɓe, ngadden ko ngaddatnoɗen ko, ɗum woni cakkuɗi e dakkere, kosam, kala ko mbaawɗen dañ ko nganndanɗaa ina waawi hottu koɗo, ngaddanen ɗum ceerno o. Si ɗum waɗi, si en kantini, ceerno o ñaaganoo en. Ɗum noon on njaaraama, Allah jaaraama, ngaron e keewal. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi jël kàddu ci turu commission culture ak communication, di woote bisub ñaan waaye bisub fàttaliku. Kan la ni ñaan rek fàttaliku? Serigne Mbacké Madina. Te ku ne xam ne ni Serigne Mbacké Madina, ku koy wooteel bis, li ci jiitu mooy njàngum alxuraan. Ba tax na ñoo ngi woo mboolem fu daara yi alxuraan nekk ci biir àddina bi, rawatina ci biir Sénégal, waaye rawatina ci biir Touba. Waaye woote bi ñu ngi ciy jiital waa Rabitatul Madaarisil Quraaniya ci jiital Serigne Xaadi Jaxate, ak waa daara Serigne Habibu Mbàkke ci jiital Serigne Basiru Habib. Waaye di ci fàttali waa daara Serigne Abdourahmane Mbàkke ca Daarul Moxti. Ñoom duñ leen soñ, dañ leen di fàttali, ndax dëgg Yàlla, jamono ju ne dinañ ci def taxawaay bu am solo. Kon ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Waaye di ci woo bépp jullit ak bépp taalibe ak képp kuy dégg suñu kàddu ak fu ma nekk ci àddina bi rek, ñu ngi leen di soññ ci bisub Serigne Mbacké Madina boobu, ci njàngum alxuraan ak xasaayit ak askar. Lépp lu ci waay def rek mu yéene yool bi Serigne Mbacké Madina. Waaye lu jiitu loolu nag, danañu amal ay plateau yoo xam ni danañ ko amal ci gox yi fasantikoo. Yenn yi danañ ko amal fii ci biir kër gi, waaye yenn yi danañ ko génneel ci njabootu Serigne Mbacké Madina gi ak ci cheikh si. Leneen lañ cey dolli mooy guddi àjjuma gi nga xam ne amaloon nañ ko alxames ji passé, moom it day continuer ba ca bisu màggal ga. Boobu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Su ko defee ñu dellusiwaat ci kër gi, siyaar bi nga xam ne dañ koy faral defal Serigne Cheikh Mbacké Madina, buñ ne suba la màggal gi, muy tombeek altine di le 13. Boobu tamit danañ ko amal ni ñu ko daan amale, ànd kook njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp ak njabootuk Serigne Touba gépp, di ko amal fële ca 30 Serigne Cheikh Bombali. Ñun ñëpp ñu teew ci kanamu Serigne Cheikh Mbacké Madina, jébbal ko suñuy àddee, waaye jébbal ko suñuy jëmm. Ñu ngi ciy woo bépp jullit, di ci woo bépp taalibe. Suñu jógee foofu, danañu ñëwaat fii ci kër gi ci conférence bi nga xam ni sëti Serigne Mbacké Madina yi ñoo koy def. Ñoom tamit dinañ ko ànd ak ñoom, ànd kook mboolem daayira Serigne Mbacké Madina yi ci biir réew mi. Su ko defee, bu ñu xëyee nag, ñun ñëpp ñu ànd daje fii ci kër Serigne Mbacké Madina gi ngir dundal bis bi, di tàmbalee 9 heures ba fajar, ci njàngum alxuraan, xasaayit, askar ak njàngum yëkkati ak rajas. Noonu lañu koy dundalee ba sëriñ bi ñaan, ñu delluwaat ci yitte yi.
Ñuy waxtaan ci kàddu ci wàllu organisation bi. Ñuy woo buntu kër Cheikh Moustapha yëpp, nañ ci daan jàppee, ñu jàppee ko ci liggéey bi. Liggéey bi nag mi ngi tàmbale dimanche. Lépp lu ñuy jëli ci bagage, dimanche lay ñëw ci kër Sëñ Mbacké Madina, ñu tàmbali liggéey bi. Bu demee ci altine ja, jël siyaar ba. Siyaar bi dañoo bëgg képp kuy ñëw na nga sol baxa, te gone yi ñu fay teg ñu di leen déglu, fi ñu leen toogloo ñu dafa toog. Nga xam si ni dañuy 15 heures lay commencé, 15 heures demi na fekk ñëpp. Bu ko defee ñu teel a siyaare, teel a dellusiwaat ci bis bi nga xam si nii mooy bisu Sëñ Mbacké Madina, bisu Sëñ Mbacké Madina yi. Bis boobu lañ ci daan def, ñun ñii ñoo koy defaat, ñun la war. Kon la ñooy bépp maire boo xam si nii yaa ngi bokk ci Islaahu Daarayni, nañ daan jàppe ci waañ wi, ñu jàpp ci liggéey bi.
Di jël sunu kàddu nag di ko soññee ci mbooleem dongoy tarbiya yi nga xam ne nii ñoo ŋànk kër Sëriñ Mbacké Madina yëpp, bàyyiwun kenn. Li dalee ci buntu kër Sëriñ Cheikh Mbacké Madina ba ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, fépp foo xam ne ab dongab tarbiya nekk na fa, noo ngi lay woo ci bis bi, di la ko fàttali, di la soññ ci mbooleem taxawaay yoo xam ne nii daan nañ ko ci amal, di ci soññ mbooleem jullit yi yëpp, mbooleem buntu kër Cheikhul Khadim gi yëpp, fépp foo xam ne ab dongab tarbiya nga fa te daa ca am taxawaay bu rafet, ñu la koy fàttali ci liggéey yi ak jàng alxuraan yi ak mbooleem taxawaay yi nga xam ne nii daa nañ ko ca taxaw yëpp. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacké Madina mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Talaata 14 ci weeru avril 2026, yemoo ak 25 ci aw kori, di bisub Serigne Mbacké Madina. Ñu koy yëgal ñëpp, Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Ngeen ràññee seetem teewaayu mboolem njabootuk soxna Sëñ Mbàkke Madina gu jigéen gépp, soxna Xadi Mbàkke moom soxna maam Ami Mbàkke Qahira feggoo ak njaboot gi, teewal fi soxna maam Ami Mbàkke Qahira, di yëkkati seen kàddoo tam ci turu soxna si, di soññee ziar bi niñ ko baaxoo defee. Xam ngeen ne tam conférence bi Serigne Fallou Boussa Assane moo koy amal bu 9 waxtu ci guddi jotee. Ba tax na ñoo ngi koy yëgal mboolem daayira sët yépp ci turu sët yee tam ñoo ngi koy yëgal mbooleem sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi, ndax ku ne xam na ni guy mbind mooy Daaru Xuduus, Daaru Xuduus mooy guy mbind. Kon ñoo ngi koy yëgal mbooleem daayira sët yépp. Serigne Cheikh Lo daayira itam nee na Serigne Mbay Cuun ca Kawlax moom itam ñoo ngi ko koy yëgal, di ko ci woo te ko ciy soññi. Bu ñu xëyee ci bis bi nag, jàng alquran la, xasida, ziar, bernde. Guddi gi nag jàngkati kër gi ñooy fanaane yëkkati xasida ba bët set, ñu yewi mbooloo mi. Ñoo ngi ñaan nag képp koo xamante ci teew nga ci bis bi, Yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Mbacké Madina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.